Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu bëggoon a indi ay kàddu yu gàtt rek jëm ci xew-xew boobu nga xam ne mi ngi dal ci suñu benn mbokk mu ñuy wax Birane Thiam. Nun nag li ñu ci jotale mooy dañoo gis benn vidéo boo xam ne bi ay bokk dañu fa toog, Maxtaar Saara nga fa ak ñeneen, dinu gaaral mbir ma, ñu xam na mu demee. Muy nag doomu réew mi, waaye di sëriñ daara, kon dafa bari lu nu booleeg moom. Loola kon du nu ca mën a jàmbure, ndax nun ci daara la ñu yëngu, ci daara la ñu juddu, ci daara la ñu màgg. Lislaam ku ci juddu rek daara wër na laa ñor, waaye rawatina nag ñi nga xam ni ñoom seen bëccëg ak seen guddi yépp ci daara lañ koy def. Muy jafe-jafe yoo xam ne yii suñu mbokk moomu jànkoonte na ak moom, ñu koy wax Birane Thiam. Mu am benn xale bu ñu ko joxoon, xale ba Yàlla dogal am ci gàllankoor ba yoon teg ko loxo. Ñu wër cee taxaw ñun ñépp ngir gunge ko ci tiis yooyu nga xam ni ñoo dal ci kawam. Waaye dina baax it nag ñu def ay leeral. Nun bi nga xamee ne sëñ Xaadim Géey la tudd, defe naa dëkk fii ci Njaañ, amoon na fii jafe-jafe, taxawaay boobu lañu amoon ca mbir ma. Beneen bu ni melit suñ ko yëgee daañ ci taxawee loolu. Waaye man sama wàllu bopp, man li may wax kon personnellement, damay bëgg nag man lu ma ciy dugg lu ne xam fa may teg sama tànk fan la. Ma jàpp ne bu ñu waxee ne nguur dafa singili daara, daara ñoo war a fexe ba wolof di wax naan kuy tëru kuy teggee ay ci moom. Dañ lay tëru, bul maye bunt bu ñu jaar ñoom ba jot ci yow. Te réew dafay ami loi, ami règlement. Nga fexe ba règlement yooyu ak loi yooyu bul ko jalgati, bul ko violer ba kenn mën a jot ci yow di am lum lay teg. Nga góorgóorlu ci sa kemt lay kàttan. Li nga xam ne nag moom ajuwul ci coobarey doomu aadama, su boobaa ñu xam ni leneen la. Ma jàpp ne suñu mbokk moomu njuumte yi dafa bari. Bi ci juutu mooy xale bu am 12 at, mooy échec na école primaire. 6 at lañu dugg, def 10 at ak def 6 at école primaire, jeex na ci moom. Boo demee daf fa échec, yemul ci échec, dafa të, dafa të. Léegi të googu moo tax ñu indi ko ci daara ji. Kooku fa mu toll moom 12 at bu fa xale tollee, dëgëraale na dëgëraale guñ ko war a mën a yóbbu mu jàngi métier au moins. Parce que nag ni ñu bëggee focaliser wu ci moom way jur bi, bay juru xale bi, bu ko alxuraan ñoroon, su ko alxuraan ñoroon ba mu waree dal école da koy booleeg alxuraan muy jàngaale. Ñoru ko, intéressé wu ko, doomam a ko të, muy seet ku ko ko jubbantil. Daara bu ci ñépp amee xaqit nag, xaq ji dañ koy teg ci yoon, da nga ciy boole ñi daara ñor. Mbokk mi nettali nee na xale bi dafa nekk ci biir kër ga ba yàgg, nee na mu am gaañu gaañu, da doon bëree ki xarit moroomam wala boog da doon foowe ki moroomam. Ba mu gaañoo, nee na mu woo baayam ne ko sa doom gaañu na. Mu ne ko doom ji ñoo ko bokk jur. Déedéet, ñoo ko bokk jur, waaye yaa ma ko jural, man juraluma ko sama bopp, ñu bokk ko, yow yaa ko jur, ma bokk kook yow. Maay dundal, di jox muy lekk ka naan, tëral ko, di ko jàngal, ba ma koy def gratuitement. Bu feebaree feebar bu ndaw, sibbiru wëy wànnent, waaw, ab góom nga faj. Waaye blessure, rawatina bu ñuy tudd bët, Dama ne damay woo sa baay jox ko, su ma cay dimbali nag ma dimbali ca. On peut pas être plus princier que le prince. Danga weesu fi nga waroon a yem. Lii may wax nag béy wéy na mbuus, ndax mbir mi am na ba noppi, waaye ñi lii dalagul ñoo tax may wax. Ak xëy na moom su ëllëgee mu xam ne am na fu mu mën a yem. Nee na biñ ko fa tiyee, yóbbu ko ci Dalal Jàmm, faj ko ba mu tane, nee na dara feeñaat. Bi dara feeñaatee, ñu yóbbu ko ci beneen hôpital. Kon faj mu jëkk ma àggul woon. Te bët la ñuy wax nag. Kon gaañu gaañu bët lan la ci dafay bàyyi séquelle. Est-ce que du xale bi bët ba daa dem ba gisatul? Est-ce que du bët ba daa tuuroogul? Loolu it leeralalu leen ñu ko, te dafa war a leer ci biir wax ji. Da ngeen ñoo war a wax ndax xale bi bët ba daa tuuru, ndax bët ba daa gisatul, ndax yooyu yépp yu ngeen ñu war a leeral, parce que comme da ngeen a bëgg ñu bokk ci taxawaay bi, leeralal leen ni loolu. Su dee bët ba dafa tuuru, lan moo ko tuur, kan moo ko tuur, ndax sëriñ bi moo ko dóor? Ndax nag traitement boo xam ne bii dafa nekk ay weer, du góom bu ndaw. Ñu faj ko, wérul. Ñu fajaat ko, wérul. Loolu lu jara lijjanti la, lu jara leeral la. Kon bëtu xale bi, li tax baayam àgg ba ci moom di porter plainte, su ma déggee wax ji bu baax, baayam moo def porter plainte. Nekkul xëy na citoyen bu dëkk ci koñ bi xam ne xale bi gaañu na te li ci war a taxaw taxawuñu ko ci. Baayu xale bi moo porter plainte. Lan moo tax mu porter plainte? Ñaaray mun a tax mu porter plainte mooy joxe na doomam, joxe na baatam ba mu jeex. Yooyu façon ñu daan wax ba yax yi laa la laaj, ñu sàggane yax ya, mooy négligence am na ci traitement bi. Kon kooku responsabilité indirecte la. Négligence mooy sëriñ bi moom xale yi ñoo ko gaañ. Loolu it nag day am fu ne, gune yi dañuy xurente di wokkante, léeg-léeg dañuy bëre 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 yu xaw a ëpp. Loolu moo xale ci daara jeeg yeneen kër ak foo dem foofu ngay fekk xale yi di ko def. Booy dox ci mbedd mi da ngay xam ni Yàllaay sàmm rek, waaye xale yi lu leen di rey bés bu ne moom la ñuy def. Su dee nag sëriñ bi moo ko dóor nag, su dee sëriñ bee ko dóor, su dee loolu moo am, xaw ma nag, parce que léeg-léeg wax yi du leer te leeralagu leen ko. Da doon bëreeg xale yi, kon amul responsabilité ci sëriñ bi bu direct bu ñu mën a sukkandiku ba di ko fitnaal. École tubaab yi xale yi dañ fay dóorante di gaañante, amul responsabilité ci maître ba, parce que récréation lay am dans la cour de l'école, maître ba mënu ci lu bari. Waaye su fekkee xale yi dañ ko gaañ, ñu ne waaw, waaye est-ce que loolu dóor a ko indi? Est-ce que su fekkee ne doom moom sëriñ bi dóoru ko, ana kon responsabilité sëriñ bi fan la commencé ba fu mu yem? Ndax da koo négligé? Ndax lam ko waroon a faje faj na ko ko? Loolu rek ko mën a engagé. Dóor mu wóor ne moo ko dóor, xale bi taxaw ne moo ko dóor, wala mu am ay firnde ci ne moo dóor xale bi ba gaañ ko. Loola su booba amee, moom it wàcc na yoon. Ndax réew moo xam ne mi dañoo wax ne sévice corporel dañ ko fa tere, dañ faa tere ku dóore, da ngay moytu dóore. Xale nag ku ko yor moom jubbanti ko. Sa doomi bopp ji nga jur day def lu mu war te def, nga jël yar duma ko. Ku yor dongo ci sa kër, léeg-léeg mu wax def lu war te def, nga ne téye ci luppam bii, lupp bi soo ko dompee ba rangoñ yi bas, doo ko gaañ, te li nga bëgg faj dana faju. Wala nga téye ci noppam bii, ku jàng l'histoire du vieux Thierno, l'aventure ambiguë, da nga xam, defe naa noonu la, l'aventure ambiguë je crois, xëy na danaa fàttaliku. Ba mu jàppee ca nopp dongo ba, da koo bës ba ñaari weyam yi di bëgg a daje. Te xam nga loola du gaañ xale bi, te it bu def góom suy wér du bàyyi màndarga. Waaye xale boo xam ne bii toll ci të, ñu jox la ko, mu fitnaal la, bund xataal la, teg la pression ba nga mer ba def ko loo ko war te def, ah, su boobaa nag da ngay assumer sa responsabilité. Papa ji porté ko plainte, moo porté plainte. Moom mi waxoon loolu ne ko ay yaxam laa la laaj, en quelque sorte sa dooma yaa jur. Pour lan? Dafa yomb nag ba ëpp nag. Joxoo mu lekk, joxoo mu naan, sangoo sangoo, toppatooloo, mu gaañu nga ne ko sa dooma ñoo ci yem. Daf ma ne yaa ko may lu ëpp. Kon nii rek la mun a demee.
Nee na ñu yóbbu ko, après procureur woo ko, après ñu ne ko demal tam xarit bi sa kër, boo tam xaritee nga dellu si. Bi mu dellu see, ñu def ko mandat de dépôt. Dama ni wax ji moom, wax dëgg Yàlla, li ngeen wax nit ñi dese naa leer. Wax leen nit ñi nan la demee, nan la demee. Waaw, nee na Maxtaar moo ko wax, nee na loxo yu nekk ci kaw da cee dugg. Maxtaar, bu fekkee ne da ngeen di wax nit ñi te nga xam ne loolu am na firnde, da ngeen koy yuuxu ca kaw, ndax kooku ci loxoom nekk génnee ko ci, parce que réew mi nag dootul réewum xumtoo, ndax boo nee patt dañuy jaar ci sa kaw. Kon su fekkee ne am na loxo bu ci dugg boo xam ne bi waru cee dugg, ca kaw ngeen di wax loxo boobu génn ci mbir mi. Waaw, am na mbokk mi nee na way juru xale bi am na lu mu wax, waaye loola duñ ci ñëw, dañuy xaar. Déedéet, da ngay wax li way juru xale bi wax, parce que nit ñi nga xam ne ñoom ngeen bëgg ñu jàppale leen, il faut que ñoom ñu am information yi yépp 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 yépp. Waaw, duñ ci duggagum, dañuy xaar ba mu kii. Déedéet, stratégie bi nga xam ne moom ngeen war a def mooy da ngeen di communiquer ak ñi ngeen war a communiquer, ñoom ñi ngeen jàkkaar lool xam ni am ngeen information yi ba mu mat, ñoom ñi nga xam ne ñoo leen di dimbali di leen ci jàppale, muy sëriñ daara yeeg jullit ñi nga xam ne daara ñor na leen, ñu am information yi ba suñuy dox xam fu ñuy teg seen tànk fen la. Loolu nga bëgg, da nga ne na lépp leer. Kon yéen leeralal leen ñi ngeen àndal ba ñoom ñu xam fu ñu teg seen tànk. Loolu mooy li mën a nekk. Kuy wallu nit, danga koy wallu ci dëgg. Unsur axaaka zaliman aw mazluman. Wallul sa mbokk buñ ko tooñee, wallu ko bu tooñee. Bu tooñee da nga naan tu nuus cëb loxoom ne ko yaa tooñ. Buy dem ci yoon te nga am moyen yoo ko dimbalee, nga dimbalee ko ko. Buñ koy àtte te nga mën a taxaw réconforter ko, tranquilliser ko, dalal xelam, ba tey nga def ko. Waaye nag magum jëmm bu fekkee ne dafa def faute, daf koy assumer intégralement. Te nag dafay yomb ci ñu gaañ nit, dindi bëtam wala bëñam wala bàyyil ko màndarga, ki ko ko def moom dara du ko ci fekk. Loolu nag mënta nekk cim réew it nag. Déedéet, mënul nekk. Parce que nag ëllëg kooku nga xam ne moom la ñu lor lor woowu, ëllëg lan lañ koy wax? Biñ ko gaañee, est-ce que taxawu nañ ko? Est-ce que seet wéetali nañ ko? Te bu fekkee ne loolu dafay am nag, bés bu ne nit ki mën a def lu ko neex, dara du ko ci fekk, loolu itam boobu réew musiba naaru laay lay jur. Bu ko defee foofu la ñuy yem ci kàddu yi. En attendant, xëy na du ñàkk ñu dellusiwaat ci ànd ak nag ñuy wax ne daal ñaan moom jullite ko moom, moo ko moom. Sa mbokk ak lu mu mën a ne, donte dafa tooñ, da nga koy ñaanal, da nga koy ñaanal suñu Boroom tabaraka wa taala mu gindi ko, leeral xolam ba mu nangu ne moo tooñ. La nga xam ne moo war ci taxawaay it nga taxaw ca, wettali ko ca loola. Amaa nag victimiser wu, wax ne daara dañ koo singileeg nangam, man sama daara kenn singiliwu ko, te xam naa ne kenn du ko singili, ndax li nga xam ne moom la ñuy def pour gasal la ko ndëgg sërëx, man incha Allahu danaa xeex ba kenn duma ca fekk. Li ma ci war daal ci dongo yi xam naa ko, fu ma ci war a yemit bu ma ca àggee danaa fa taxaw, su ma ca mënul it woo ay wayjuru xale ba ne ko sa doom a ngi nii, demal nga lijjanti ko, te bu wéree nga delloo sil ma, wala li nga ciy faj bu fajoo nga delloo sil ma, ñu àndandoo di jaamu Yàlla. Bu ko defee kàddu yi yem fi ba beneen. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.